Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Dañuy waxtaan ak mbokk mi di Faal Ceddo ci xadis bi mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa takk soxna soo xamante ne dafa amoon 9 ans. Léegi première question bu ma am pour moom, te bëgg naa su jëlee mu tontu ma ci, mooy lan mooy xadis bu wér ak naka lay xadis di wéree? Ñaareel bi mooy dama bëgg xadis boobu mu indil ma ko, mu indil ma chaîne de transmission yi nga xamante ne jàpp na ne moom wér na ci. Lii mooy sama ñaari question yu ma am, tout simplement pour introduction. Man damay saxal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takkul soxna Aïcha ci 6 ans, jëlut ko ci 9 ans, âge am weesu woon na loolu, te dinaa ko indil ay dalil yoo xamante ne daf koy compter ci baaraam, benn, ñaari, ñett, ba baa muy doyale. Mais pour débuter, bëgg naa mu tontu ma ci ñaari question yi: lan mooy xadis bu wér ak naka lay xadis di wéree, ak xadis boobu na ma indil chaîne de transmission yi nga xamante ne am na. Merci beaucoup.
Jërëjëf. Waaw, xadis moom, chaîne de transmission yi nii rek la mën a demee. Mooy ki nga xamante ni moom moo bind xadis bi, dafa am fu muy jaar, maanaam dina jaar ci benn, soit mu gis ku fekke, ka fekke am ku mu nettali, ka mu nettali aussi am ku ko nettali. Il faut mu am loo xam ne day am yax, yax bi, xadis bi day am yax d'abord, mooy koo xamante ni jamono jooju fekke na ko, wala boog jamono jooju ku jege woon yonent bi lool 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 fekke na ko. Ñii bu ñu dajaloo mën na dem ba mat juróom, juróom benn, juróom ñaar ba 10 nit, ça dépend. Mais fu mu mën a leere mooy ki nga xamante ni mooy pour ñu mën a leeral ni kii nii li muy wax nii am na wala amul, faaw mu am ay ñu nga xamante ni yaxu jokkoo bi day am départ boo xamante ni ca départ ba day wér ni ñii ñoom soit fekk nañ jamono ji, soit ñu mu jege lool fekk nañ jamono jooju noonu. Par exemple, su ma jëlee benn xadis, ngeen may ma tuuti rek de, parce que question bi moom préparé wu ma ko, donc faaw ma dem ma génne benn rek boo xamante ni dina am chaîne de transmission boo xamante ni oh là là, batterie bi nag moom mooy problème bi. Alors mën nga ñëw en attendant bu la neexee, ah, parce qu'il faut ma génnee ko aussi quand même.
Non, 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 jëlal autant de temps boo bëgg, maa ngi xaar sama question yi nga tontu ci ñaari question yi.
Ok.
Cheikh bi, ma pause ko, joxaat ko une minute, une minute 20 secondes bu ñu mu paree wala.
Defal ko 30 minutes su bëggee.
Ok.
Wala sax nga bàyyi ko noonu ba temps bi saa yu bëggee rek, ñu ngi koy xaar na dem ba ñëw.
Voilà, par exemple su ma jëlee xadis bi nii, bon, muy xadis bu saxiix la ba al-Bukhari, tome 5, xadis 64 67. Donc day wax fii mu ni mi ngi ko rapporté par Ahmed et authentifié par Cheikh Albani d'après Abu Saïd, qu'Allah l'agrée, le prophète, que la prière d'Allah soit salut. Par exemple, loolu la doon expliquer, il faut mu am chaîne de transmission bi, noonu rek lay mën a demee pour ñu wax xadis bi saxiix na wala daayif na. Bu ma juumee nga jubanti ma. Maa ngi lay déglu, sëñ Cheikh bi.
Ñaari question yi laa laajte woon. Benn bi mooy.
Beneen bi mooy.
No, baal ma ma répété waat ñaari question yi peut-être. Première question bi mooy: lan mooy xadis bu wér ak naka lay xadis di wéree? Lan mooy xadis bu wér ak naka lay xadis di wéree?
Voilà, loolu laa la tontu de. Pourtant dama ne la.
Baal ma tuuti, baal ma ma leeral sama question pour ñuy déglu xëy na.
Acca.
Xaaral ma bind ko. Lan mooy xadis bu wér ak naka lay xadis di wéree? Ñaareeli question bi mooy: xadis bii ngay wax ci soxna Aïcha, nang ma indil chaîne de transmission wu xadis bi yi nga xamante ne yow moom ngay sukkandikoo. Lii moo nekkoon kii bi, question bi. Vas-y, mën nga ubbi sa micro.
Tëj sama micro sax déjà. Donc xadis pour mu wér mooy li ma la wax léegi, dafa am lu nga xamante ni mooy dañ ko càmbar. Benn ñi koy càmbar mooy ñan? Ñu maandu la ñuy doon. Ñaareel bi mooy il faut fi mu jëlee li nga xamante ni moo di information yi, il faut mu nekk bërëb boo xamante ni maanaam day wér, maanaam ki joxe information bi, parce que du nekk benn da nga dinañ ko wax ba pare mu dem laajte ji ndax lii ñu ko wax nii dëggu na wala dëgguwul. Kooku da koy yebal feneen, du ñu yëgoo sax. Bu demaatee foofu dana déggaat même wax juñ ko wax foofu ba ni ko demal xooli ko, mu dem xooliwaat kooku, kooku da koy confirmer wax jooju ñu ko wax. Bu ñu paree pour ñu dëggal xadis bi, léegi nag ñi nga xamante ñoom ñoo di ulama yi lay wax, wala boog ñoo xam ne ñoom ñoo ñi di borom xam-xam yi, ñoom dañuy jàngataat xadis bi, xoolaat li nga xamante mooy information yi mu joxe. Bu wéree dañu koy wéral, bu fekkee dafa woyof dañu koy woyofal, bu fekkente ni xadis bi dañ ko war a sànni ci àll ba, dañu koy sànni ci àll ba. Lii mooy dëggal xadis. Même histoire la rek, xadis mooy histoire. Histoire boo mënti gis ci àdduna mi ngi mel ni yow nga nekkoon historien, nga bind defar sa livre, livre bi bala ko kenn imprimé di ko jaay fenn, il faut ñu joxe li nga xamante ni moom moo di xam li ngay nettali nii ndax lu am la wala sa waxi bopp la. Xadis noonu dong la demee. Léegi nag li nga xamante ni moom moo di transmission bi ngay wax, chaîne de transmission bu Aïcha bi ngay soxna Aïcha bi ngay wax noonu, defe naa ni su ma ci ñëwoon tamit li ma lay wax fii rek laa lay waxaat ci la ma wax ci xadisu Buxaari bi. Xadis mënta wér te fekk transmission bi baaxul. Léegi man sama question loolu laa toon ci yow. Man li may laaj mooy su fekkente ni yow da nga am xadis buy dindi loolu, danga ñu koy indil, parce que xadis yi moom ñu bari nañu génn ci diina ci xadis yi, xadis ñoo leen ci génnee, du jeex, kenn xamul nu ñu toll. Kon nag dañuy sawar lool gis ñu indil ñu loo xamante ni lu wér lay nekk, loo xamante ni kenn du ko mën a dindi. Man loolu moo doon sama yitte, Cheikh Baye.
Bul jaaxle, sa yitte danañ ci ñëw, waaye dafa am ay questions introductives parce que comme ni ma ko waxee démb, waxtaan wi du nekk ay cuuc cappe daw tëb fii dal fii. Il faut que mu am ay base yu leer yoo xamante ne nii kii wax dana ci xamee ñi xam danañ ci xamee ne xam na li muy wax. Léegi réponse bi nga joxe ci sa question bi, ci sama question, première réponse bi baaxul, deuxième réponse bi moom vous n'avez même pas répondu. Première réponse bi nee nga xadis comme histoire la, buñ ko bindee il faut mu am ñu ko vérifier. Laajuma woon loolu, dama ne lan mooy xadis bu wér ak naka lay xadis di wéree. Il y a des règles bien spécifiques yu boroom xam-xamu l'islam yi tëral ne xadis pour mu wér il faut mu am nangam critère sangam, critère sangam, critère sangam. Critères yooyu laa soxla. Su fekkee xam nga ko wax, baal ma tuuti ma daaneel, baal ma ci sa micro bi aussi, damaa takk AirPod, damay am écho.
Ok, xaaral ma tëj ko, xaaral ma tëj ko.
Merci. Critères yooyu laa soxla, critère sangam ak critère sangam, il faut mu daje pour xadis bi mën a wér. Parce que soo ñëwee di ma wax benn xadis ne suñ yonentu def na nangam, il faut ñu xam d'abord yow miy wax nii xadis bi ngay indi naan wér na wérul, ndax xam nga xadis bu wéram, xadis bu wérut.
Boo xamee xadis bu wér, boobaa man su ma nee xadis bi wérul, nangam moo tax, nangam moo tax, di nga comprendre fi may waxee. Parce que ku xamul mathématique, xamul des règles et des théorèmes, su ñëwee rek naan mathématique nangam, ki jàng mathématique su koy wax du comprendre li may wax. Donc je veux d'abord xam ne yow su ma waxee di nga xam li may wax. Ñaareel bi, xadis bii nga ma indil wala xadis bii ngay wax muy xadis soxna Aïcha, la chaîne de la waxuma les, waxuma des, la chaîne de transmission de ce xadis là bien précis, moom laa soxla nga indil ma. Ne ma xadis bi ci diw ak diw ak diw ak diw la jaar ba ne nangam, ne yonent bi nangam. Lii laa soxla, c'est aussi simple que ça. La chaîne de transmission de ce xadis la, indil ma ko ak lan mooy xadis bu wér. Soo ko xamul rek nga ne xamoo.
Ok, donc xadis bi nga xamante ni moom laay jàkkaarloor muy bu Aïcha bi, soxna Aïcha wala yaay Aïcha, Buxaari la. Donc tome 4 page 58, xadis 5103. Abdullah, man lii laa lay tuddal ni, lii laa lay expliquer ni su fekkente ni xadis bi dafa daayif wala boog daayiful, loolu il faut nga dem, il faut ñu dem vérifier ko sur internet, xool ndax daayif na wala daayiful. Man li may def mooy jox la xadis bi. Léegi nag yow mi nga xamante ne yow yaay jullit bi, yow yaa ma manal ni ma xadis bii day wérut. Yaa ngi dégg? Léegi man dinay jox li nga xamante ni moo nekk ci bopp xadis bi ba ci fin bi. Mu ni fii Abdullah bin Yusuf
Nga baal ma su fekkee, baal ma su fekkee di nga mën a afficher li ngay wax itam pour ñëpp di ko gis, comme man su may wax ma afficher li may wax aussi bu fekkee.
Ok, problème bi ma am tuuti rek mooy maa ngi chargé téléphone bi, donc mais grawul, parce que man dama yëgoon rek pour intervenir ci kii bi, waaye faf gis nga. Donc mi ngi noonu. Xaaral ma def nii rek, ma xool ba xam dinaa ko mën a teg ci écran bi, parce que comme batterie bi dafa wàcc te xam naa ni su ma koy bougeel mën na am jafe-jafe. Déjà xaaral ma lijjanti lii ba pare, parce que des fois il me fait des trucs bizarres. Alors nga baal ma de, ah, ma vérifier que est-ce que jub na d'abord, parce que des fois écriture bi day juutu quoi, duma ko mën a lijjanti. Voilà, je pense que là c'est bon. Ok, defe naa ni yaa ngi koy gis de, ah cheikh bi, yaa ngi koy gis?
Maa ngi koy gis, xanaa nga xaw koo zoomer tuuti rek, s'il te plaît.
Waaw, xaaral ma jéem a def nii ba xam, defe naa mooy gën a tane. Hop là, voilà, defe naa ni leer na wala leerul?
C'est bon, c'est bon.
Voilà, téléphone bi nag tactile bi moom dafa xaw a gaaw loolu, booy laal rek muy dem yoonam quoi. Donc comme ni ma la ko waxee rek, mu ngi nii: Abdullah bin Yusuf nous a dit, Malik nous a dit, sous l'autorité d'Ibn Shihab, sous l'autorité d'Urwa bin al-Zubayr, sous l'autorité d'Aïcha Khafla, le frère de mon père, Al qui est venu me demander la permission d'entrer chez moi. Il était, waaw, parce que ni ma bëgg a teg ci l'écran bi lire nag day xaw a jafe ci man. Est-ce que mën naa lire après ma tegal la ko nga mën a gis?
Defal noo ko mënee rek, l'essentiel ñun.
Voilà, parce que di ko kii bu pare di ko yàlla day xaw a métti ci man quoi.
D'accord, vas-y.
Voilà.
Li nga ubbi ni, ban téere la?
Kii xadis la rek, xadis la boo xamante ni.
Dama bëggoon a xam ban livre la quand même, Parce que Attendez, attendez, li ma bëgg a wax mooy dama bëgg a xam ban livre la, parce que man Saxiixul Buxaari bi ma tiim, numéro xadis bi du xadis bi ngay lire nii.
Buxaari. Buxaari la, Buxaari, Buxaari la.
Maa ngi tiim Saxiixul Buxaari, mën naa taal sama caméra nga gis ko. C'est pas le même xadis qui est là. Gis
Ok, parce que Buxaari bi yor naa ci.
Xaaral tuuti. Numéro xadis ngi nii, Saxiixul Buxaari mu ngi nii, vous voyez le nom, et 5103 mu ngi nii, et c'est pas le même xadis du tout. Donc bëgg naa nga wax ma ci ban livre nga jëlee wax ji nga nekk di wax nii.
Waaw, xam nga man nee naa la li ma yor nii ci internet bi la jóge, du livre directement bu ma yor. Donc kon loolu leer na. Donc man li ma la jox léegi mooy xadis bi ma lay jox léegi. Da ngay jël, bu la neexee nga jël livre 8 bi, Buxaari la ba tey, 73 numéro 151, livre volume 8, livre 73, numéro 151. Ba tey aussi mi ngi wax ci li nga xamante ni mooy nu ñu koy waxeeti ci mbir moom ñuy waxtaane. Boo neexee tamit nga jël boobu, parce que bii moom moo gën a nekk li nga xamante ni dinañ ci ñëw, parce que plusieurs la, du benn. Bi mu koy seeti, bi muy fekk muy fooy poupée bi, bi mu koy mayee yépp maa ngi ko yor. Léegi li ma bëgg rek mooy ñu jël ci benn. Bu fekkente ni bii ma lay jox nii, Buxaari tome 4 bii nii, page 58, xadis 551 03 bi, mën nga koo jël ñu xool ko.
Dafa mel ni Sa temps jeex na, baal ma tuuti.
Livre 8 bi. Waaw, danga maa joxoon temps, kon gisuma ko woon sax man.
Ah, da ngay xool ci kaw ci sa wetu kii bi. Merci.
Non, gisuma woon temps, maa ngi jégalu.
Amul problème, merci beaucoup. Alors fi may commencer mooy poser naa la ñaari question yoo xamante ne ni awma ci réponse. Benn question bi mooy critères yi nga xamante ne moom mooy xadis bu wér ak naka lañ koy xàmmeewee. Vous n'avez pas répondu. Xaaral ma taal sama caméra tuuti vite fait rek. Gis nga, xadis bu wér dafa am ay critères yaa nuñ koy kiyee et tout, li ñuy tuddee xadis et autres, dinaa ci ñëw. Donc il faut que d'abord nga xam yow ndax xadis bu wér suñ ko waxee naka lay wéree, lan mooy xadis bu wér, pour nga mën a reconnaître xadis bu wér. Ñaareel bi, la chaîne de transmission du xadis bu ma la laaj, non seulement joxoo ma définition wu chaîne de transmission, mais joxoo ma chaîne de transmission wu xadis bi ci boppam. Nee nga rek d'après diw, sous l'autorité de diw. Jox nga ma benn numéro boo xamante ne moom laa tiim nii, ma taalaat sama caméra nga gis, muy Saxiixul Buxaari, Saxiixul Buxaari ci xadis numéro 5103. Xaddasana Abdullah ibnu Yusuf, axbarana Malik, axbarana ibnu Shihab, an Urwat ibnu Zubair, an Aïchata anna wala an aflax nangam ak nangam. Duwul wax jooju noonu, nekkul luy wax ci wàllu âge, amut lu fi nekk ci wàllu âge. Donc soxla naa xam yow téere bi ngay jëlee wax ji bam jox la référence, parce que à ce qui paraît ci internet nga jëlee benn document buñ bind dajale ci ay terme, ne la soo demee ci nangam, soo demee ci nangam. Man nag téere cosaan bi laa tiim. Donc soxla naa numéro hadis bi, référence bu authentique bi, pour ma tiim ko ci Saxiixul Buxaari comme ni ko ñëpp tiime. Soo ko mënee vérifier, mën nga koo vérifier, nga jàngal ma chaîne de transmission boobu noonu. Quant à naka la xadis di wéree ak naka la xadis dul wéree, boroom xam-xamu mustalahul xadis yi dañoo teg ay critères. Bi ci njëkk, xaaral ma jox la li ñuy tuddee chaîne de transmission. Chaîne de transmission suñ ko waxee mooy at tariqul muusila ilal matn, maanaam la chaîne bi nga xamante ne les narrateurs yi lay jëmee ci jëmmi wax ji. Mohammed nee na, Emi nee na, diw nee na ko, diw nee na. Ce sont les gens, les narrateurs yi nekk ci liste boobu, ñooñu la ñuy tuddee la chaîne de transmission du hadith. C'est eux qui transmettent. Et ñooñu noonu dafa am kenn ku nekk atte buñ lay jox. Alors xaaral ma affiché la. Sanad mooy origine.
Dans la terminologie du hadith, le sanad est la voie de transmission, c'est-à-dire la chaîne de transmission d'un hadith jusqu'à son origine. En d'autres termes, c'est l'énumération des différents rapporteurs jusqu'à la source du récit. Lii mooy chaîne de transmission. Donc su ma la laajee chaîne de transmission, donne-moi les narrateurs, nan ñoo raconté loolu. Bul ma indil internet, danga may wax diw ak diw ak diw ñoo wax, diw ak diw ñooñu internet waru cee bokk, diw ak diw ñooñu Cheikh Baye waru cee bokk, Fall Ceddo waru cee bokk. Donc donne-moi la liste des narrateurs de ce hadith là bi nga xam ne yow ci ngay sukkandiku. C'est ce que j'avais demandé. Ne me donne pas un article qui a été écrit par quelqu'un. Sama temps jeex na, vas-y.
Waa kay, bon, man yaakaar naa ni li nga wax fii léegi nii, transmission bi ni nga ko waxee fii nii, defe naa ni bi ma jëlee kàddu gi njëkk gi, dama la jox un exemple ci benn xadis, doog la indil li nga xamante ni mooy xadisu Buxaari bi. Kon yaakaar naa ni xëy na danga ma comprendrewul wala boog li ma wax boog moo leerul, ndax li nga wax nii, li nga répété fii nii, man wax naa ko ba pare, dama ko wax ba pare, nga ñëw yow waxaat ko, mel ni waxuma ko woon en fait. Parce que nee naa la xadis bi dafa am fu muy nga xamante dafay jaar, mooy li nga xamante ni moo di transmission bi nga xamante ni dafay jaar ba jàll. Par exemple day am yax du ki nga xamante ni moom moo indi xadis bi. Par exemple man ma toogoon benn bis rek daal di nettali, bind benn mbir, yaa ngi dégg, fekk na man rek maa fekke mbir mi, man rek maa ko xam, maa ko bind. Loolu wax jooju noonu kenn du ko nangu. Moo tax man la mook histoire ñoo yam képp. Ki nga xam ne dafa bind ab livre, livre bi faaw mu am li nga xamante ni mooy day am luy dëggal livre bi. Loolu moom mënul ñàkk, li koy dëggal loolu mënul ñàkk. Léegi man li ma expliqué, xëy na sama explication moo leerul, mais li ma expliqué sànq mooy moo tax ma jox la xadis boobu di la expliqué nii il faut mu am ki nga xam ne dafay jege fi histoire bi nekk, wala boog ki nettali histoire bi fekke histoire bi, wala boog moom mi nga xamante ni moom moo ko nettali, ko nettali doon koo xamante ni ku wóor la, ku ñu doyloo la, koo xamante ni du fenkat, kenn xamewoo ko ay caaxaan. Kooku ak nettaleem sax mën nañ koo dëggal, c'est parce que dañ ñëpp xam nañ ni kii du wax loo xamante ni ay caaxaan la. Léegi nag yax bi mooy ki nga xam mënul ñàkk ku ko fekke jamono jooj. Mi ngi mel ni ngay fekk ay xadis yoo xam da nga ciy fekk troupe ki ñuy ci narrateur yi, wala boog ñu fekk fa turu ku mel ni Ibnu Abbas. Kooku mënoo ko fekk ci xadis te am na xadis boo xam ne sax génn naa ko turam sax ma nga may xadis boobu génne nañ ko, ñu ne xadis bi dafa kii, nuñ koy waxee, dafa faible. Xam nga loolu nag kenn mënu si dara. Man moo tax ma ni la sëñ bi, man dama ni la man damaa bëgg ñëw yow nga jàngal ma, nga wax ma ni ma xadis bii numéro bii nga ma jox nii xool naa ko, waaye xadis bii de baaxul parce que lii ak lii ak lii ak lii moo tax baaxul. Loolu dong laa soxla woon man. Nga ni ma xadis bii nii ah wérul, man la ah lu tax nga wérul, ngeen ma lii ak lii ak lii moo tax wérul. Affaire bi jafewul.
Merci, dafa mel ni sa temps jeex na. Maa ngi lay fàttali ne nekkuñ fi pour nga façon discours bi ay damay ñëw pour nga jàngal ma, damay ñëw pour laaj. Dangaa jël sa engagement nga ne pare nga pour débat ci xadis wax ne yonent bi takk na xale bu am 4 at wala 6 at wala 9 at. Assumer ses responsabilités entièrement et répondre ci question yi ngay posé, ci yi ñu lay posé. Voilà, ay affaire damay ñëw pour nga jàngal ma, damay ñëw pour laaj, déedéet. Bu fekkee loolu da ngay ñëw inscrire Alminhaj, am naa benn école bu tudd Alminhaj, foofu laay jàngalee. Mais fii da ngaa jël sa engagement, donc il faut aller, il faut assumer jusqu'au bout. Da ngaa indi benn texte boo xam ne ci internet nga ko jëlee, nga jox ma benn numéro ci Bukhari, ma tiim numéro bi nee la wax ji nga wax nekkul ci numéro boobu. Seetal ma numéro bu baax bi, nga wax ma fan la nekk et nga jàngal ma chaîne de transmission numéro boobu noonu. Nekkuñu ci kuuru naxante. Dama laa laaj xadis bu wér mooy lan, waxoo ko, tontu woo ko. Xadis bu wér nee naa la dafa am ay critères, tu n'as pas donné la bonne réponse. Voilà, bu fekkee nag joxe woo la bonne réponse, mën naa laa wax ne joxe woo la bonne réponse. Dama laa laaj chaîne de transmission mooy lan, waxoo ko.
Nga naan ma ay comme histoire la, comme il faut nit ki fekkee ko. La réponse était simple parce que c'est bien codifié ci xam-xamu hadis. On sait tous, mën nga koo mokkal comme ni ngay mokkalee quand deux verbes se succèdent, le second se met à l'infinitif. C'est des règles bien connues. La chaîne de transmission huwa tariqul musilatu ila al matan. C'est la liste des narrateurs yi nga xamante ne ñoom ñooy rapporter un récit. Point à la ligne. Pas besoin de divaguer. Ñoo ñu fekkee histoire bi, il faut ki nekk waxkati dëgg, il faut Ibn Abbas. C'est pas ça. Voilà. Te maa ngi lay fàttali aussi, di fàttali ñiy déglu ci sa mbokk yi, xadis yi gën a wér ci kaw suuf jaarul ci Ibnu Abbas. Xadis yi gën a wér ci kaw suuf jaarul ci Ibnu Abbas, ci ñeneen la jaar. Léegi nag, comme laaj naa la xadis bu wér mooy lan, xamoo ko, xaaral ma joxe réponse bi balaa, voilà, balaa sama temps bi di jeex. Les hadiths sûrs mooy hadith saxiix et leurs caractéristiques. Premier, un hadith valide, c'est-à-dire un hadith sûr, est un hadith dont la chaîne de transmission est continue et dont chacun des rawis est un témoin honorable, c'est-à-dire adl, mooy adala, et fiable, c'est-à-dire dabt. Te lii yëpp dinaa la ci laaj nag, préparé bu baax, lii yëpp di nga ci am ay questions. Et cela jusqu'à la fin de la chaîne. Lan mooy adala, lan mooy sans qu'il y ait apparaisse de marginalité ou de défaut. Mën nañ la ko résumer fii ci benn kii. Un hadith sûr, c'est-à-dire un hadith valide, il y a cinq critères: absence de défaut, absence de marginalité, continuité de la chaîne, son rawi est sûr et son témoin est honorable. Lii mooy définition hadith bu sûr. Donc su ngeen jëlijee benn wax ci internet bi, il faut que vous vous rassurez que chaîne de transmission hadith wala jëmmi wax jooju noonu dajale na critères yi ba pare ak yeneen yu dul yi, yeneen yu dul yi yoo xam ne pare leen pour tontu ci. Sagam yenn soom bi mbir mi moom da ngeen ko naan. Sama temps jeex na, vas-y.
Waaw, ma lay jaajëfal bu baax. Waaw, defe naa ne amaana wax nga dëgg, parce que man li ma expliqué ak yow li ma expliqué nii, comprendre naa bu baax de. Boo gisee nag man la ah xamal ma loolu, waxin la rek, nekkul nii. En fait dama ñëw pour nga jàngal ma, dama ñëw pour man su fekkee dama nekk ci géejug réer nga gindi ma, loolu moo ma tax a jóg man. Mais nekkul ni damay ñëw pour nga jàng ne la damaa doon sab taalibe, déedéet, loolu taxumaa jóg. Léegi man li ma bëgg mooy damaa bëgg léegi dama lay joxaat xadis bi li nga xamante ne yow wax nga ko léegi ci li nga teg ci liy wéral xadis, moom laa lay joxaat fii nii, nga déglu mu bu baax. Fii mi ngi naan kii nga xamante ni moo di yonent bi jël na xaj Aïcha, mi ngi am 6 at, sëy naak moom mi ngi am 9 at. Saxiix al Buxaari la, tome 3, page 227, xadis 3894. Donc yi ma ci yor yëpp, bu dee yëpp baaxul nag moom xamatuma ci dara. Donc Sanad Arwad bin Abi al Mugara, je sais pas, m'a rencontré.
Est-ce que mën nga ñu wan li ngay lire, s'il te plaît? Léegi dafa mel ni da ngaa changer numéro bi.
Parce que Non, xam nga numéro bi ma la jox sànq, comme yow nee nga numéro bi du loolu, moo tax ma indi la beneen.
aussi nekkatul numéro.
Peut-être man maa juum, man moom man naa peut-être man maa juum. Léegi moo tax ma indil la bi nga xamante ni mooy xadis bi.
Léegi baal ma tuuti, baal ma Amy, après nga yokkalal ko temps 3 minutes yi. Léegi document bi ngay jëlee nii, doo ñu wax ban document la? Parce que lii du Sahihul Bukhari, lii benn document bu ñu rassemblé ay wax la. Doo ñu wax source document bi?
Document bu ñu rassemblé, ñu jox la numéro xadis, nga ni document bu ñu rassemblé la.
Non, jëmmi document bi.
Yow numéro xadis bi.
Xadis la. Attends, attends, attends.
Déedéet, loolu xam nga.
Xaaral tuuti, xaaral tuuti, s'il te plaît. Essaie de me comprendre d'abord balaa ngay tontu. Maanaam fii ci biir Sahihul Bukhari, ci biir Sahihul Bukhari duñ fa bind naan Sahihul Bukhari tome 3 page nangam ci biir Sahihul Bukhari. Donc lii du cosaanu Sahihul Bukhari. Jëmmi document bi laa bëgg a xam, suuf su document bi ngay jëlee nii, maanaam il épousa la fille de xawma de Jëmmi document bi lan la?
Waaw, mais léegi. Waa léegi xaaral, léegi lan moo tax bi ma la njëkkoon a jox nga dem xoole ko ci sa téere boobu nga yor bii nga may laaj fu document bi jóge?
Non, affiché naa ko.
Pourquoi?
At xaaral, xaaral.
Léegi
Amy, après nga defalaat ko 3 minutes. Xaaral, xaaral tuuti, Lion, xaaral, s'il te plaît, essaie de me comprendre. Amy, après defal ko 5 minutes.
Man kay loolu laay essayé boobu ba léegi.
Xoolal.
Xaaral ma tëj sama micro.
Non, xaar, non, xaaral tuuti. Li ma bëgg a wax mooy Danga maa jox benn numéro, ma dellu ci Saxiixul Buxaari bu cosaan bi, fekkuma ko fa, ma affiché la ko ne la numéro baa ngi nii, wax ji nekku fa, du xadis boobu. Nga joxaat ma beneen numéro, yow nga affiché benn document boo xam ne ci ngay tirer say source. Ma ne la document bi, document wu lan la, fan la, wala site internet la buñ bind loolu, wax ma lan la rek, vas-y.
Non, nekkul site internet. En fait, dañ ma ko envoyé, PDF la bu ñu ma envoyé, ma yor ko. Voilà. Léegi man li ma ñor ci wax ji mooy ma la njëkk jox numéro.
Léegi Turu PDF bi mënuñ koo xam. Wala ki def PDF bi, ki dajale PDF bi, l'auteur.
Waaw, may ma tuuti rek ma ñëw. D'abord dama bëgg a détail bu ndaw rek boo xamante ni pour ñu mën a waxtaan. Su fekkente ni man damaa joxe li nga xamante ni moo di xadis, ma joxe référence xadis bi, yow yor nga téere Buxaari, Da ngay génnee téere Buxaari bi. Su fekkente ni numéro yi ma la jox, xadis bi, numéro xadis yi ma la jox, transmission bi ma la ciy jox, nekku ci, nga affiché ko, nga ni ma lii nga ciy wax nii, numéro bi déjà nga ma jox nii, tome 3 bi nga ma wax nii, page 267, xadis 38 94, amut ci téere bi. Su boobaa damay xam ni man mii li ma yor dara baaxu ci, ma sànni ko ci àll ba. Dama la koy nangul de, waaye nag mu ànd ak li nga xamante ni moo di ak dëggu rek. Su fekkente ni lii nga xamante ni mooy xadis bii ma la jox nii nekkul ci Buxaari tome 3, nekkul ci page bi nga xamante ni mooy page 267, nekkul ci xadis bi nga xamante ni mooy xadis 38 94, nga taal sa caméra comme ni nga ko defee léegi ba ma la njëkkee jox xadis bi nga xamante ni man mi maa juum, dama ko nangu, dama leen damaa juum, xëy na maa juum, te c'est vrai damaa juum. Xadis boobu ma loolu ma la joxoon noonu waxul wax jooju, mais bii noonu, bii nii loolu lay wax. Léegi yow su fekkente ne amul, da nga koy génne, nga ne ma lii nii amul, xadis bii nii nekkul ci Buxaari, wala boog amul, wala boog xadis bi wéru. Man loolu laa soxla. Waaye ku ko bind ak foo ko jëlee, loolu lépp moom vraiment amu ci njëriñ, parce que numéro de référence bi moom mënul nekk 12 numéro, benn la, benn kese la. Su fekkente ni nekk na ci, nga ne ma mi ngi nii, waaye nii ñu la ko waxee day du noonu, wala boog day lii ñu la jox nii référence yi yëpp existé wu. Su boobaa nag ma jot nag ki ma ko jox, ma ne ko yow li nga ma def nii de, li nga ma jox nii de moom dara baaxu ci. Waaw, loolu rek laa ci bëggoon dolli. Mais transmission yi ngay wax ak yëpp, on le voit très bien. Man lii doy na ma comme transmission, doy na ma ci de. L'autorité yi ñuy joxe nii, autorité de tel, de tel, de tel, hein, ba àgg ci sous l'autorité de Aïcha. Dernier mot bi mooy sous l'autorité de Aïcha, que Dieu l'agrée, elle dit: le prophète m'a épousé, demandé ma main qui lui fut accordée alors que j'avais 6 ans. Alors nous sommes venus à Médine et avons campé avec Banu al-Harith bin Hazaraj. Hazaraj xaw ma nu ñu koy waxeeti. Voilà. Léegi yow su fekkente ni loolu nekkul ci, amul ci xadis bi, danga ma naan amul ci xadis bi, wala boog lii ñu li sawaay fall li nga yor ni baaxul, sànni ko ci àll ba, bàyyi sa caaxaan yi. Loolu rek nga may wax ma comprendre. Man moom awma problème boobu. Waaw, maanaam mi di ci des.
Bon, encore une fois, nekkuñu fi ci nga naan ma bu dee mu ngi ci wax ma, bu dee nekku ci waxul nanga mel ni kuy dute. Da nga engagé wu ne da ngay débat, assume tes responsabilités. Voilà, soo ko mënul nga bàyyi ki mën mu ñëw, nga woowi seen mbokk yi ñu ci mën. Su dee da nga engagé wu pour débat, soo ma liir looyee damay liir, su ma la liir looyee da ngay obligé nga liir. Soo ma laajee damay tontu, su ma la laajee da ngay obligé nga tontu. Si tu es incapable de cela, nga bàyyi keneen ku mën mu ñëw, ku mën loolu, ku mën a def loolu mu ñëw. Donc je répète encore une fois, da nga fay joxe benn numéro sànq, te bi nga affiché numéro boobu daf cee feeñ, numéro 61 03 xaw ma 51 03. Ma affiché la Sahihul Bukhari ne la wax ji nekku ci, nga reconnaître que ne da ngaa juum. Juumoo, document bi ñu la yónnee moo juum, wala document bi nga téléchargé moo juum. Léegi balaa ngay joxewaat beneen numéro naan ma ay bu dee mu ngi ci wax ma, bu dee nekku ci wax ma, Man dama ne la document bi nu mu tudd rek wala kan moo ko bind, kan moo dajale document bi ñu xam, parce que awma benn problème ak yow. Su dee sax li nga jël nu duwul document, ci benn site internet nga ko jëlee wala ci Chat GPT, nga ne ma non, damaa tapé Chat GPT hadith qui parle du mariage de Aïcha wala âge Aïcha et le Chat GPT m'a dit le numéro tel. Awma ci benn problème, mais assumer li ngay def pour que nit ñi xam ne kat kii lii mooy source am. Et bu boobaa nag, bu fekkee dañuy dajji, ñu boolewaale la yow ak sa source baag fa mu jëlee ñëpp, ngeen gis ni ñu dajjiwaale leen. Mais pas nga làq source bi naan ma noo garaawul, yow wax ma bu dee mu ngi ci, bu dee nekku ci. Ça sera trop facile. Kenn du débattre ak man noonu. Moom kay da ngay ñeme, jàmbaar nga, ñëw nga ba ci géew bi, taxawal rek. Bu ko defee say mbokk yi lay déglu xam ne waa ji jàmbaar la. Booy daan mu nekk daan bu neex boo mérité, buñ lay daan itam mu nekk daan boo mérité. La question est, laaj naa la ci xadis bu wér, tontu woo ko, jox naa la réponse bi, c'est gratuit. Laaj naa la chaîne de transmission, tontu woo ko, jox naa la réponse bi, c'est gratuit. Laaj naa la jëmmi xadis bii nga indi, la chaîne de transmission de sa xadis la, nga naan ma wax ma bu dee numéro bi mu ngi ci, bu dee nekku ci. Alors ma question reste toujours posée. La chaîne, maa ngi nii di ko bind naa ko, la chaîne de transmission de sa xadis la laa soxla nga jox ma, nee ma diw ak diw ak diw ak diw ñoo ko nettali. Jox ma chaîne de transmission bi tout court. Document bi, su fekkee ne di ñu mën a wax ban document la itam, nga wax ñu ko. Su fekkee mënoo ñu ko wax, mbokk yi yëpp, 400 personnes yu manqué tuuti, ñu ngi lay dégg, xam ne benn waaye ngi nii di wax, dajale ay mbir yu muy askan yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, te il n'ose même pas dire ses sources ak kan moo ko dajaleel balivernes yooyu jox ko ko. Parce que man damaa gëm ne xadis bi wérut. Looloo tax ma ne ku ñeme ci yéen na ñëw ñu débat ci. Ku ragal ne maa ngi nii, te duma la laaj dara ne la jàngal ma ko, parce que damaa xam li may def. Lépp lu may wax, pare naa réponse bi ba pare. Soo ma ko laajee, ma tontu la ci. Su ma demee ba ne xadis bi wérul, c'est parce que am naa fu ma ko sukkandiku. Boo gisee nag ma indi la ci critère xadis bu wérul, te bëgg naa nga bàyyi ci xel bu baax, ñu ne la absence de marginalité, absence de défaut. Kon bàyyil xel ne jëmmi texte bi nga indi, mën naa la cee génneel marginalité, mën naa la cee génneel défaut, te bu boobaa tu seras obligé de le reconnaître, parce que dafa bokk ñun ci règle boroom xam-xamu xadis yi jàng xadis, que xadis défaut mën na koo yàq, même bu fekkee dañ ko bind ci 100 000 site. Marginalité mën naa yàq wéru xadis, maanaam mën na impacter wéram, même bu fekkee dañ ko bind ci 100 000 téere. Looloo taxoon ma commencé ci question introductive boobu que ne wax ma lan mooy xadis bu wér, parce que xadis bu wér, ça signifie pas seulement bind nañ ko ci téere sàngam. Un xadis peut figurer dans un livre tel te fekk am na défaut, am na marginalité. Dans ce cas, suñ la génnee défaut léegi marginalité bi, tu seras obligé nga bàyyi jëfandikoo xadis boobu, te dinaa ci dem ak yow tey. Mais assumer sa position. Tontul ci ñaari question yi ma la jox, ñu jàll.
Ok, defe naa ne day mel ni dina xaw a nekk ab répétition, parce que ba ma la joxee numéro xadis, damaa juum ci xadis bi et je l'ai reconnu, parce que j'ai bien regardé, parce que dama dem ci référence yi sans ma xool li nga xamante ni moo di jëmmu xadis bi. Bi nga ko génnee it, awma ci lu may werante, dama la ko accepté ci saa si, parce que bi ma ko xoolaatee xam naa ni man mii maa jaawale xadis yi, nekkul ni ki ma ko jox moo juum. Léegi man sama problème mooy xadis bii ma la jox, numéro yii ma la jox nii, lii mooy référence xadis bi. Lii ma la jox nii mooy référence bi, mënu ma laa jox beneen référence. Sahih al Bukhari, tome 3, page 267, xadis 38 94. Donc mu bind ci suuf, ngeen baal ma, mu ni sanaat Farwa bin Abi al Muhara ou Mughara, voilà, c'est écrit Mughra, voilà, m'a rencontré Ali bin Moussar nous a rencontré sous l'autorité d'Aïcha, de Issam, sous l'autorité de son père, sous l'autorité d'Aïcha, que Dieu a agréé. Elle dit, voilà, jaruma ci jaaraat. Léegi lii ma la jox nii, bu fekkente ne yor nga ay téere Buxaari, man damaa xamatul yow lan nga bëgg ma joxaat la ko, parce que man li nga bëgg yow da nga man il faut nga dem xool ndax transmission bi baax na, nangam sangam. Déedéet, man lii ma yor nii, man damaa gëm ni baax na. Yow mii nag Bugg koo bëgg a weddi ni baaxul wala boog mën na am erreur, am na défaut. Yow da ngay dem ci xadiisu Buxaari bii nii, Al Buxaari bii ngay dem, tome 3 bi ma la jox, page bi ma la jox, numéro bi ma la jox. Mënuma laa jox leneen lu ko weesu, mënuma ko parce que awma ko. Léegi nag su fekkee ne li ma la wax nii nekkul ci téere yi nga yor muy Buxaari, nga wax ko ci sa àq nag laa wax, aqu lay taalaa gi nga gëm ak yonent bi nga gëm, nga bañ def benn lëndëm lëndëm. Bu dee nekkul ci téere Buxaari bi li ma fi wax nii, nga ni ma nekku fa. C'est simple comme bonjour. Man li nga may wax nii yépp ay da ngay jël sa engagement, jël sama engagement, moo tax ma yéeg fi. Mais sama problème mooy tegal naa la xadis, liiral naa la xadis bi, jox naa la référence xadis bi. Boo xadis bi yorul, yow mi yaa mën a yorul. Man dara duma la ko, man dama koy wéral, moo tax ma jox la ko. Dama ko gëm, damaa gëm ni lu wér la. Ni nga gëmee ne alxuraan gi Yàlla moo la ko jox, noonu laa gëmee ni xadis bii nii ki ma ko jox lu leer naññ la ma jox. Léegi nag boo koy weddi, da ngay indi loo ko weddee. Man loolu laa gëm.
Voilà, merci. Léegi xam nga fi nga juumee mooy pour yow actuellement li nga may laaj mooy naa xool xadis bi ndax mu ngi ci Buxaari wala nekku ci. Pour yow xadis bi su nekkee ci Buxaari rek dama naan la xadis bi wér na. C'est ça le problème en fait. Looloo tax question introductive bi ma la laaj, ma laaj la ko. Je l'ai fait sciemment. Lan mooy xadis bu wér ak naka la xadis di wéree? Bëgg naa nga jël lii nga bàyyi ko xel.
Bon, xam naa ne suñu waxtaan bi maa ngi yow du avancé. Dañoo nar a nekk dañoo nar a
Non non Xaaral, xaaral, yaa ngi may dégg wala?
Dañu nar a nekk di wër garab gi, waaw.
Yaa ngi may dégg wala?
Noonu da nga coupé woon sa micro, déggatuma la woon en fait.
Léegi yaa ngi may dégg nii wala?
Waaw, léegi c'est bon.
Léegi amul benn problème, bàyyi ma ma wax kon. Waxtaan wi dina avancer am du avancer, loolu yéen la rek. L'essentiel ñi may ñiy déglu xam nañ li may wax te comprendre nañ ko baax, te yow comprendre nga li may wax. Te képp ku ñëw ci yéen fi nga jaar nii dana fa jaar ak feneen fu dul fii. J'ai posé une question à l'introduction: qu'est-ce que c'est qu'un hadith sahih, maanaam un hadith authentique, et comment un hadith devient authentique? Parmi les critères yi boroom xam-xamu hadith yi teg pour qu'un hadith soit authentique, figurer dans Bukhari nekku ci. Kon ne me dis pas naa xool hadith bi ndax mu ngi ci Bukhari. Hadith bi mu ngi ci Bukhari, xam naa ne mu ngi ci Bukhari. Bon, numéro bi nga ma joxoon te nga juum ci, reconnaître nga sa njuum te amul benn problème. De toute façon, une erreur reconnue est wala une faute reconnue est à moitié pardonnée, donc tu es pardonné. Léegi laaj naa la chaîne de transmission au hadith, jox nga ma benn chaîne de transmission: Farwatu ibn Abil Mighra'i, Ali Ibnu Mushir, Hisham an abihi an Aisha. Lii nga ma wax. Léegi balaa may dem ak yow fenn, dama bëgg ñëw ak yow ñu jàngandoo chaîne, ñu jàngatandoo chaîne de transmission wa hadis bi, ñu xool chaîne de transmission bi ak balaa ñu ñëw ci jëmmi wax ji, jëmmi récit bi, parce que wax naa la ne critères yi hadis di bëri, il faut que la chaîne de transmission soit continue, sans discontinuation. Il faut que les gens qui figurent sur la chaîne de transmission, ñoom ñëpp ñu nekk ay personnes yu honorables, ay personnes yu fiables intellectuellement. Donc si l'honorabilité de quelqu'un parmi eux manque, si sa fiabilité intellectuelle manque, la chaîne de transmission et le hadith sont à jeter à la poubelle. Jëmmi récit bi ci boppam, il faut que mu am absence de marginalité. Donc si marginalité y a, le texte est à jeter à la poubelle, quel que soit dans le livre où il se situe. Il faut que bu mu am défaut. Donc si défaut il y a, bu ñu ci trouver défaut, le texte est à jeter à la poubelle, même bu fekkee mu ngi ci Bukhari. Mel ni sama temps jeex na. Su ma ñëwaatee, il faut ñu jàngat, ñu commencé ci chaîne de transmission bi, après bu ñu jàllee ñu doog a ñëw ci kii bi. Mais bàyyil xel, soxna Ami, même dérogation, après mën nga koo defal 5 minutes s'il veut. Bàyyil xel ne hadis bi figuré dans Bukhari wala ne pas figurer bokkul ci critères yu wéral hadis.
Est-ce qu'il est là?
Oui, c'est bon. Donc Man de toute façon xadis bi ma yor nii du ma sax indi beneen, fi laay taxaw, foofu laay toog. Léegi boo bëggee nag, yow nee nga dangaa bëgg ñu ànd xool ko, nañu ànd xool ko. Su fekkente ni wérut, ah wéré dem ñu dëggal ko fii. Ma cliquer léegi ci sama téléphone, supprimer ko. Waaye nag il faut nga indil ma luy leer naññ ni xadis bi wérut, parce que man moom damaa mel ni jullit bi gëm rek diine. Gis nga jullit bi gëm diine moom toppatoowul ay am naak amul, gëm na ko, gëm na ko. Xadis bi nii damaa gëm ni lu wér la. Il faut nga indil ma lu koy wéradil, lu koy tax a feebar, il faut nga indil ma ko. Waaw, ñu xool ci nga indi yow, taal sa caméra comme ni nga ko waxee, affiché dajji xadis bi, ma taal sama téléphone ni la xoolal, nga xool, ma supprimer ko. Man maa la wax lii, dama koy supprimer directement ci kanamu panel bi ñëpp di gis, te dootuma ko waxtaanee. Mais il faut nga indil ma loo xamante ni vraiment daf koy daj totalement. D'accord nañu sang bi.
Ci sa temps nga nekk, continuer ba daaneel rek.
Non, man jëluma temps instant bi, loolu rek laa ci bëggoon dugal, loolu rek laa la bëggoon tontu foofu. Il faut rek nga indil ma lu koy daj complètement.
D'accord.
Dëggal nga ni mi ngi ci Buxaari.
Non, xaaral.
Dëggal nga ni mu ngi ci Buxaari, léegi il faut rek nga dajal ma ko.
Xam naa li may fàttali mbokk yi, di la ko fàttali yow, mooy maanaam duwul ne yow dangaa indi xadis ne dangaa gëm ni wér na. Gëm nga wala gëmoo, loolu concerné wu débat xam-xam. Débat xam-xam, gëm-gëm amu ci place, ay argument moo ci am place. Yow actuellement dañ la laaj et tu es obligé nga saxal ni xadis bi wér na à travers règle yi xadis di wéree. Yow yaa ko war a saxal. Yow da ngay saxal, man may dàq. Soxna Amy, defal ma temps, su jeexee nga kii ko ma noppi.
Xaaral.
Yow da ngay saxal, man may dàq. Yow li ngay saxal, da ngay indi say preuve ci saxal ki ne lii ak lii ak lii ak lii ak lii moo tax ma saxal ko. Man mii dàq, ma indi samay preuve ci dàq gi ne lii ak lii ak lii ak lii moo tax ma dàq ko. Waaye duwul ne da ngay ñëw rek naan ma noo, man damaa gëm ni xadis bi wér na ni ma gëmee alxuraan. Gëmoo alxuraan, gëmoo xadis, nekkoo jullit. Ñun ñi nekk jullit, ñu ñoo gëm alxuraan ak gëm xadis. Yow gëmoo ko, waaye mën ngaa saxal ni wér na bu fekkee nekkatoo jullit. Léegi yow da ngaa war a saxal. Lii mooy sa temps d'antenne. Sa temps d'antenne nekkut pour laaj ma ay question, ay non, bu fekkee li ma wax am na, bu fekkee li ma wax amul. Li nga wax am na ak amul, yow yaa koy prouver. Man sama yoon nekku ci. Man ci beneen côté bi laa taxawee. Incha Allah, man moom lépp lu ma wax dinaa ko saxal. Bi ma waxee ne xadis bu wér, lii mooy ay critères am, taal naa sama caméra wane ko. Bi ma waxee ne chaîne de transmission, lii mooy sa définition, taal naa sama caméra wane ko. Te incha Allah, jusqu'à débat bi di jeex, lu ma fi wax dinaa ko wane, dinaa ko prouver ne lii fii laa ko teg. Yow tamit nag, lépp loo fi wax, soxlawuñ nga supprimer xadis bi, soxlawuñ ko, laajuñ la ko itam, soxlawuñ nga ñàkk ko gëm, soxlawuñ nga ñàkk ko waxtaane. Lépp looy wax da nga koy saxal ne xadis bi lii ak lii moo tax mu wér. Léegi bu fekkee ñaari question yi ma la joxoon xëy na dafa mel da nga koo xaw a fàtte wala da nga koo daw, xaaral ma jox la beneen nga yóbbaale ko. La question suivante: saxalal ma ne xadis bi wér na. Waxuma nga wax ma ne gëm nga ne xadis bi wér na, dama ne saxalal ma ne xadis bi wér na. Li mooy sama question, te bëgg naa nga démontrer ma ko avec des démonstrations. Man mi la wax ne xadis bi wérul, man dinaa la wax fan laa ko teg ne xadis bi wérul. Xaaral ma commencer la ci benn benn rek pour nga am indice ci naka la ñuy saxalee, naka la ñuy dàqee. Boo xoolee ci chaîne de transmission xadis bi nga jàng nii, am na ku ci tudd Hisham. Yaakaar naa yaa ngi ko tiim, Hisham. Ñu ne la dafa jëlee ci baayam. Baayam mooy Urwa ibnu Zubair. Maanaam li ma lay njëkk a wax mooy Hisham ibnu Urwa mii dafa jaar ci ay maraaxil yu baree bari. Ci mujj dundam dafa amoon ixtilaat. Li ñuy tuddee ixtilaat mooy dafa amoon trouble de mémoire ci mujj dundam. Te Ali ibnu Mushir mi jëlee ci moom dafa bokk ci ñi jëlee ci moom ci mujj dundam. Alors il voyageait, di dem Iraq, di dem Médine, waaye cosaanam waa Médine la. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo jëlee xadis bi ci moom, te li ma lay wax nii yëpp mën naa la koo saxalal, et yow aussi lépp looy wax da nga ko fi saxal, c'est obligé. Soo ko mënta saxal, doo ma poser benn question, da ngay dem indi ko ko mën a saxal.
Ci mujj dundam bi mu demee Iraq, parmi 20 personnes yoo xamante ne ñoom ñooy jëlee ci moom, environ 16 yi, ils sont des Irakiens. 16 personnes, ils sont des Irakiens. Et parmi ces 16 personnes là figure Ali ibn Mushir mi. Alors waxoon naa la ne chaîne de transmission wu xadis, il faut que kii nettali xadis bi, kenn ku mu ci ñoom mu nekk ku am fiabilité intellectuelle, nekk ku am honorabilité, te benn bu ci manqué, xadis bi dafay am problème. Et voici une personne dans la chaîne de transmission boo xamante ne à la fin de, dafa mel ni sama temps jeex na.
Waaw, bon, donc déjà am na ci ko dajji teg fële, ah, ndax nee nga dafa nee nañ dafa amoon feebaru bopp mu jóg jamonoom. Mais mu jóg jamonoom feebaru bopp wala bi muy joxe information yi fekkoon na mu dof ba pare. Xam nga man li ma jaaxal ci yéen mooy des fois da ngeen di jàpp ni ñun en fait, wala boog ceddo yi bu ñuy wax ak yéen, ceddo yi ñu am problème, mais yéen am problème, parce que kii mu jóg jamonoom dafa dof, ok, amul problème. Mais est-ce que dof ga ba muy joxe xadis ba la dofoon, waaw wala déet? Su fekkente ni ba muy joxe li nga xamante ni moo di information yi dafa wér péng ba ñu bind ko ci turam ci xadis bi, mais du dof ñu dindi ko, parce que dafa wéroon ba mu koy joxe. Gannaaw ga ba mu dofee nag, loolu ça n'a rien à voir. Pourquoi yow nga bëgg indil ma loolu ni ma loolu moo tax xadis bi war a daayif? Déedéet, non. Kon ku ko wax dara ci xadis, kon gannaaw nga wax ko ba pare nga dee, kon xadis ba dafa war a daayif. Wala nga joxe ay transmission xadis yu baax, wax ci wax ju leer naññ, nga dem ba jamono nga biiral doomi jàmbur, xadis ba dañ koy daaj ji sànni ci àll ba. Mais non, ça n'a rien à voir avec li nga xamante ni moo di xew-xew. Kii dafa fekke xew-xew bi ak jikkoom bi, ça n'a rien à voir. Xew-xew bi am ak jikkoy waa ji, ça n'a rien à voir. Yoonu na dof, na dee, na nekk ab naankatu sàngara, na jàpp jigéen ñi di leen kar ci mbedd mi tëddee, waaye li muy waxe moom da koo fekke, dafa joxe information. Kooku nag ak ndofam moom mënta yàq xadis bi. Bu doon bu fekkonte ni kon loolu la, kon su boobaa kon yéen Buxaari moo leen yàpp. Buxaari ci boppam moo leen yàpp, moom mu fekk ab dof boo xam ne day taxawaalu, mu koy laaj ci xew-xew yonent bi lu bu doy ni nag mu koy wax ci li nga xamante ni mooy maanaam mariage Aïcha. Il faut ñu xool logique xadis bii, lii mënu ko daay fal, pas possible, mënul nekk. Na dof na dee, moo xam nu muy def, mais loolu mënu ko daay fal. Bu xadis bi daay fee, da ngeen jël xadisu Buxaari yëpp ngeen sànni ko ci àll ba, dara baaxu ci. Kon Buxaari ci boppam moo njëkk a dof ñëpp. Kon lii mooy problème bi. Diine ji ñu ci génn, lii moo leen ci génne yu mel nii, ay wax yu teguwut fenn. Nga may indil ay da nga il faut ngeen di transmission beeg nangam sangam di compliquer mbir yi, dara compliqué ko fi sama waa ji. Xadis bi, numéro bi ma la jox mi ngi ci téere Buxaari bi. Bu fekkente ni am na lu ko yàq, fa ko yàq ngeen dem ngeen lijjanti ko. Dof na doful, man kooku sama yoon nekku ci, lijjantiwuma ko sax.
Merci. Xam naa ma fàttali la rek, maanaam yow li nga lijjanti ak loo lijjanti wul, ñun soxlawuñ koo xam. Ñun lu ñu soxlaa xam mooy say preuve ci wax ne xadis bi wér na, te indiwoo fi benn preuve. Man samay preuve ci wax ne xadis bi wérul commencé naa la ci déjà, ginnaaw bi ma la laytaayalee ci lan mooy xadis bu wér ak lan mooy xadis bu wérul ak naka lay xadis di wéree. Kanta Buxaari moo ñu yeb wala yabuñu, comme yow nekkatoo ci suñu diine ji, loolu mën na laa bañ a engagé. Ñun ak Buxaari la, après danañ lijjanti suñu problème ak moom bu fekkee am nañ ko, te amuñu moom benn problème. Voilà, dañ fay indi benn texte, nga ne texte bi mu ngi ci téere sàngam, ñu ne la saxalal ne texte bi wér, tu es incapable nga saxal ko. Sa discours yi nga fi wax ni yëpp amul benn njëriñ, wax nga fi te tontu woo li ma la laaj. Sama question dafa taxawaat, tontul sama question bi s'il te plaît. Saxalal ma ne xadis bi wér na, jox ma say démonstration scientifique et intellectuelle que ne xadis bi wér na. Alors xaaral ma taalalal la sama caméra, bu fekkee cours bi ma la joxoon doyul, ma joxaat la beneen. Xam nga sànq ñu ngi la doon wax ci liste critères yi nga xamante ne moom mooy wéral xadis, boole woon nañ ci absence de défaut, absence de marginalité. Il faut que le xadis, pour que le xadis soit saxiix, il faut mu am absence de marginalité, bu mu am marginalité, bu mu am défaut. Alors xadis bii nii, xadis bii nga indi nii, Le marginal lu muy signifier, gis nga, duma la joxaat cours gratuitement. Dama lay saxalal d'abord premièrement que xadis bi, c'est un xadis marginal. Démontre-moi l'inverse. Maanaam xadis bi, mboolem saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mboolem saxaaba yi laa la wax, mennam sayyidatuna Aïcha moo ko ci nettali ci façon bi mu ko nettalee, te ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takk na ma ma am 6 ans, jël na ma ma am 9 ans. Amul kenn ku ko mës a nettali ku dul sayyidatuna Aïcha. Façon marginalité boobu, démontre-moi le contraire. Bul ma fi indil riwaaya Abdullah ibn Mas'ud bu wérut. Soo ko indee da ngay am gàcce, ñi lay déglu dañuy rus. Démontre-moi le contraire, que xadis bi am na keneen ku ko nettali ci façon bi ñu ko nettalee pour sayyidatuna Aïcha. Ñaareel bi, xam naa xamoo li ñuy tuddee mudallis. Mudallis, maa ngi tiim fii nii, xaaral ma taalal sama caméra. Maa ngi tiim benn téere bu tudd Tabaqaatul Mudallisin. Tabaqaatul Mudallisin bi, ki ko bind moom mooy Ibnu Hajar al Asqalaani, Taarif Ahli Taqdis. Ci biir Tabaqaatul Mudallisin bi, ci numéro 30, di nga fa fekk turu Hisham ibnu Urwatu ibnu Zubayr, taabiiyun saghirun mashhurun. Maanaam dafa am koo xamante ne ci xadis dañ koy tuddee mudallis. Mudallis mooy koo xamante ne léeg-léeg mën naa wax comme tey man ma ñëw ne maam Abdou Aziz nee na, te fekk sama chaîne de transmission, sama diggante ak maam Abdou Aziz, xaw ma ndax yaa ngi may dégg, da ngaa dem ci café gi, mais li may wax ne xam naa ne waxuma ko pour yow, ndax li ma lay wax yëpp doo boo paree doo ci tontu, mais dinaa ko wax pour ñuy déglu. Sama diggante ak maam Abdou Aziz Sy Dabakh, fekkeew ma ko, jëleewu ma ci moom, donc sama chaîne de transmission n'est pas continue entre man ak maam Abdou Aziz. Waaye su ma ñëwee ma ne an maam Abdou Aziz Dabakh, jëlee nañ ci maam Abdou Aziz Dabakh, wala maam Abdou Aziz nee na, damaa def li ñuy tuddee ana ana, mooy damaa tadlis, et loolu dafay faible loo xadis aussi. Te Hicham mi, boo xoolee version bi nga indi, en tout cas je précise ici bien, moo tax ma laajte sànq, jox ma chaîne de transmission wu xadis yi ngay sukkandiku yow. Hicham mi, boo xoolee daf ne Hicham an abihi an Aïcha. Lijjantil ma loolu yow wala keneen ku ko mën. Dafa mel ni moom wàcc na sax. Baal leen ma balaa ngeen di jëlaat keneen. Képp ku pare ci yéeféeri Sénégal yi, waxuma ceddo yi kese, bépp yéeféer bu pare pour saxal xadis bi na ñëw, te na pare tontu, na pare def démonstration intellectuelle, na pare def démonstration scientifique, te na pare tontu ay laaj yoo xamante ne yi ma jox Fall ceddo mi moo ci gën a sedd. Ñëwaat na. Alors soxna Amy, sama temps bi ba desoon na wala?
Non, demal.
Jeexoon na de.
Demal.
Cheikh bi.
Ok, bàyyi leen ko kon bu continuer na samay question.
Demal. Voilà, léegi xam nga sama problème maag yow du neex a lijjanti, parce que man li ma wax dafa leer. Après nag yow aussi li nga wax fi nga ko teg nga ko teg. Parce que soo ma nee xadis bi ma la jox nii, benn nit nga ci jël ni dafa am problème grave, dafa dof, dafa feebar, je sais pas. Mais est-ce que loolu noonu ci jamono yi muy joxe xadis bi loolu daloon na ko, wala boog après la? Bu dee après la, xadis bi dafay wér. Bu fekkee après la dof, xadis bi day wér par force, parce que ça n'a rien à voir jamono ba mu koy joxe daa wér péng. Mi ngi mel ni tey jii nii, un exemple, yow loo ma jox? Yow xanaa 2 minutes nga ma jox wala une minute, soxna si?
Non, 3 minutes la woon. Des
Soxna Amy, est-ce que doo ko defal 10 minutes?
Waaw, gàtt na lool nag.
Léegi il faut ñu jeex ba pare.
parce que Non, maa ngi jégalu, xëy na Xëy na maa yéex a wax quoi, je sais pas.
Waaw, après. ñëwaat ñu dellu ci.
Xam nga li nga xamante ni moom moo di tey jii nii, tey boo demoon ci Ablaye Wade, da nga fekk ko Versailles gee mu nekk. Ablaye Wade lépp lu mu la mën di jox, nga bind ko tey jii nii, nga bind ko tey jii nii, mu jox la ko ci information, nga bind ko tey, ñu toog ba 2035 nga génne livre bi, nga ne Ablaye Wade day fekk naa ko Versailles en 2025, jox na ma telle information, telle information, telle information. Information yooyu nga xamante ni Ablaye Wade jox na la ko yépp la ñu sànni ci poubelle bi, tout, amul luñ ci téye léegi.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.